Asalaamaaleykum, ana soppe waañu Madame Dia, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu bëgg a defar benn soupe légume, soupe yàpp xar bu am légume. Mais nag du doon comme soupe yu ñu ko xamee woon, ñu ko daan def, ñu koy togg Sénégal. Non, bi presque légume bi mooy ëpp yàpp bi, parce que ku ne xam na richesse bi ci légume ci te mu baax ci yaram, parce que dinañ ko togg te du bari diwlin, te togg bi du yàgg, parce que légume bu yàggee ci taal, ferñeent yépp dafay dem. Daanaka duñu lekk légume, safaay rek lañuy am foofu, mais légume bu riche, li mu war a def suñu yaram dootu ko fa def. Moo tax ñu jël, ñu am fii nag tomate doom, ñu dagg ko nii ba mu ay carré. Am fii pepperoni, mooy kaani salade bu rouge bi. Am fi persil ak sedano, am fi tuuti laaj, am fi carotte, am pomme de terre, am fi naajo, am soble, am fi tuuti yàpp xar. Voilà, ñu bëgg koo togg nag benn suppu légume rek bu baax ci yaram. Togg bi du yàgg te du am diwlin. Épices yi nag, dañuy soxla fii tuuti kaani bu sew bu mokk, soxla poivre, soxla thym. Loolu rek mu lañuy soxla comme épice. Voilà, ak tuuti sel. Voilà, léegi nag ñu jublu ci préparation bi. Léegi damay teg sama poêle, def toq huile d'olive, sotti ci soble bi ak laaj bi. Jël laaj bi ma sànni ko ci, duma xaar sax diw bi tàng, ma sotti sama laaj ak soble bi moo ak carotte bi. Voilà. Voilà, léegi nag def nañu suñu yàpp. Léegi nag ñu jël suñu naajo def si. Jël suñu naajo ak suñu pomme de terre def si. Ñu jël sama suñu tomate. Def ci suñu poivron. Comme yàpp xar bi moom dafa gaaw a ñor, moo tax mook légumes yi yëpp lay defandoo, comme ça togg bi bañ a yàgg te day ñor, dañuy ñorandoo, parce que légumes yi benn jafewu ci ñor. Yàpp bi tamit yàpp agneau la, dafay gaaw a ñor. Léegi ñu xaw ko sauté nii rek, ñu paree nag ñu daal di def suñu ndox, def suñu épice.
Doo ko def suñu coriandre ak persil bi. Gis ngeen ni defaguma ci sama ndox, gis ngeen ko, sauté naa ko presque, ndox bu chaleur bi moo koy ñoral nii. Defuma ci ndox te gis ngeen ni moo amee ndox. Léegi nag damay ñuluk, ma def sama ñuluk. Voilà, gis ngeen ko nii, def naa sama ñuluk, tuuti ñuluk rek. Léegi nag mën naa def samay épices, mën naa def poivre. Léegi def naa sama thym sec, def naa sama poivre, def naa sama kaani bu mokk. Mu ngi nii, kaani bu mokk bi laa def tuuti. Def naa sama thym sec, def naa sama poivre, voilà, def naa samit sel. Léegi nag dama koy tëj rek, bàyyi mu bax tuuti, ma soog a def sama persil ak sama coriandre. Voilà, ingrédients yi tamit ma am fi fagioli, parce que fagioli bi moom duma ko bàyyi gannaaw, ndax ku ne xam ne ne fagioli moom fer kese la, muy haricot blanc, fer kese kese la, te moo tax du des ginnaaw. Voilà, dajji naa benn pot sotti ko nii. Léegi nag damay xaar tuuti sama cin kii, ma daal di ko siy def nag coriandre ak persil bi. Voilà, léegi def naa ci sama haricot, def naa ci sama coriandre ak persil bi. Léegi ma am fii tamit sugo di pomodoro, ma def ci rek lu tolloog 2 kuddu. Voilà. Waaw, ñu leen di fàttali rek ne yéen a ngi ci waañu Madame Dia. Ku bëgg am ay recettes yu facile, riche en vitamine, potassium, calcium, fer, duggal ci kanalam waañu Madame Dia, abonné, aimé, partagé. Voilà, suñu soupe aux légumes pare na. Voilà, gis ngeen ko nii, macha Allah. Léegi nag mën nañu fay gaz bi. Gis ngeen ko nii, amul diwlin, macha Allah. Mën nga cee lekk ba suur te du la wàññi dara, te dafa riche en vitamine, am ferñeent yu baax, parce que yàggul ci taal bi. Togg bu yàggul ci taal bi rek jariñ, mais togg bu yàgg ci taal moom dangay lekk rek pour bakkan bi mu neex, mais dara nekk fa luy defar sa yaram, macha Allah. Ok, waañu Madame Dia vous souhaite un bon appétit. Voilà, notre plat est servi. Bon appétit à tous. Ñu jox leen rendez-vous ci beneen recette. Bonne journée.